Bi nga xam ni ñun ñi dëkk ci banlieue bi ñu ngi koy daal di dund, mu nekk lu métti lool. Le ministre de l'Intérieur ak le gouverneur de Dakar fas yéene teg ay jéego pour rek mbir moomu nu daal di ko fi jëlee. Am décision yu ñu si daal di jël, dem nañ sax ba naan loolee bu amatee den ubbi ab l'enquête, même ki nga xam tey ji moo di mbër mi mën nañ ko sanctionné ci li nga xam ne nag mooy xew. Am na mbër mun teg loxo actuellement, mi ngi nekk en garde à vue. Boo moytuwul suba la fas yéene jàkkaarloog le procureur, ndax dafa am ñaari retour de parquet. Alors ci mbir moomu, mbër mi nga xam ni moom mooy Moustapha Senghor, nu gën ko xam ci Siteu, daanaka moom peut-être déclaration bi ministre de l'Intérieur def, moom peut-être gis-gis yi xaw na daal di wute par rapport ak li xew, ndax jàpp na ni loolee du lenn lu dul mbiru stigmatisation bu nu ciblé ak injustice jëmale ko ci li nga xam ne nag moo di ci banlieue bi. Moom jàpp na ni tey ji pointe nañu doigt li nga xam ne nag moo di làmb, mais am na aussi yeneen rassemblement populaire comme ay nawetaan wala certains événements religieux yoo xam ne à chaque fois débordement daf si daal di am. Dikk na aussi ci lu waral yenn sumoli ba tudd li nga xam ne nag moo di chômage ak promesse yoo ay politiciens di yëkkati jëmale ko ci ndaw ñi te duñ ko daal di tenir. Dem na sax ba ni leen ñu ngi leen di xaar ci li nga xam ne nag moo ay élection. Alors moom it discours bi mu tenir par rapport ak réaction wala décision bi maître Bamba Cissé jël ànd ak le gouverneur Dakar pour rek mbiru simol jeex ci réew mi, waaye aussi pour indiwaat li nga xam ne nag moo di kaaraange ci banlieue bi.
Ji nga si la gars yi dañoo comprendre ne ministre de l'Intérieur bi ñu am ci town bii la dëkk. Et ministre de l'Intérieur la boo xam ne dafa maîtriser li nga xam ne moo di test yi. Aussi ministre de l'Intérieur la boo xam ne dafa am ay information. Parfois nag man damay comprendre. Ci nga bu ay nit bokkee ci li ñu andi ci làmb ji, ku bëgg ku laal loolu dañuy yuux. Foog ngeen comprendre. Kañ la ñuy wax ci làmb nit ki agression? Kan la ñuy wax ci làmb nit ki day màndi? Kañ la ñuy wax ci làmb nit ki day tux nangam? Déggoo ci génération Moustapha Gueye mu ñëw ñu ne ko da ngay màndi. Déggoo ci génération Tyson ñu ñëw ne nit ki da ngaa incorrect. Déggoo ci génération Balla Gaye ñu ñëw ñu ne la da ngaa incorrect. Mais déggoo ci génération Modou Lo nit ñëw ñu ne la da ngaa incorrect. Te ñii ñëpp ba tey déggoo aussi ci génération wu Gouye Gui mu ñëw ne da ngaa incorrect. Foog ngeen comprendre leen, dafa am benn génération bi ñu duggee ci làmb la làmb yàqu. Te li nekk seen doole mooy li ñu bëgg a xeex. C'est-à-dire foog ngeen xam ne ñenn ñi amuñu woon benn gabarit bi, mënuñu woon daan nit. Par rapport ak ci mbirum banditisme, nappe ak waa aleya bi ak waa gang bi, ci la ñu doon teg pression mbër ba mën koo daan. Xaw ma ndax dégg nga ma.
Waaw, amoon na ñaari chroniqueurs yu waxoon am na bërëb boo dul jaar de.
Oui, c'est-à-dire foog ngeen comprendre leen. Foog ngeen comprendre ñenn ñiy jug di yuux. Lu jig njaak ñooma. Ñoom dañoo bokk, maanaam dañoo bokk li yàq làmb. C'est-à-dire ñoom bi ñuy dugg ci làmb rek la ngay dégg làmb ak gang bi, la ngay dégg làmb ak aleya bi, ngay dégg ni ñu naan la sama aleya ñeme woo faa jaar. Ngay dégg ñu ne la bu booy yi ñëwee la nga wax dootoo ko jaar. C'est-à-dire ñoom seen génération wu lutteurs yi nga xam ne ñoo tax làmb tàmbalee yàqu loolu la. Tu sais, booy yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal, dem leen ngeen déglu ji mooy seen discours, waxi banditisme bi ak waxi réewnde bi ak waxi nappe bi, ay waxi ne maa la ëpp fit. Ñoom ñoo ko doon waxante ci li nga xam ne moo di open de presse yi, ba génération yooyu topp leen. Li ñuy xeex da cee bokk. Ñoom bi ñuy door a dugg ci làmb, ñenn ci ñoom ñoo ko def ci ndaw ñooñu. Loolu nag da cee nekk seen doole. Bu làmb civilisé du leen arrangé. Léegi nag ñoom dañoo ànd groupe de personnes bi, mais après dañ ciy góorgóorlu ba defaru si.
Au fur et à mesure ñuy dem, ñoom defaru nañ, correct nañ, yenn yu bëri dootoo leen ci déggati. Discours bi xaw na changé, génn nañu, am nañu. Waaye da di li nga xam ne mooy seen doole, saa su ne dañuy gëmloo ne booy yi seen booy lañu. Da ngay dégg ñu ne la booy yi dañoo sonn. Da ngay dégg ne booy dañ leen war a jàppale. Te bu ñu paree ci làmb ji, pare nañ ci booy yi dem. Mais foo ñu téye discours boobu pour que booy di leen gën a bàyyi bopp. Parce que dayoo boobu moo tax ñu leen di tëggal combat yenn yi. Boo leen gisee ñu bëri fi Modou Lo, boo leen gisee ñu am fi yenn kak maanaam kase, du ñoom. Public bi la. Public bi nag mooy ñay saltel. Mooy ña nga xam ne bu ñu ñëwee dañ fi feestel, mooy mafia bi. Te tant que public boobu moo ngi fi, mën nañu am kase bu baax même bu ñu daanoo. Tant que public boobu nekkatu fi, dootuñu amati kase. Xam nga yaa ngi ci dégg kenn ki ne buñ ma tëggalatee làmb damay dem ba foofu sol. Non, non, kon duñ la tëggal. Parce que buñ la tëggal làmb du yow.
Public bee tax.
Yow yenn combat yi nga bëre ak ñenn ñi du say performance a tax. Mbooloo boobu la.
Bëri na fi.
Léegi nag ñi nekk ci réew mi dañoo am ay information. Mënoon naa fee ñëw toog wax la langage bi ba mu jeex, wax la nan la ñuy tuddee yamba, wax la bu ñuy def point de presse, open de presse, lan la ñuy wax ne ndaw ñi kaay leen ñuy gérer jour boobu dafa war a neex. Mën naa la wax nan la ñuy waxee waa quartier ba ne leen boo leen jàppalee ci làmb ja, gars yi dañuy def li ñu war a def.
Ba seeni langage sax simol am na nu ko siy tuddee ak këf ak yooyu noonu yëpp.
Am na rës, am na mbappo yëpp. Yàmbaa gi am na nuñ ko tuddee. C'est-à-dire foog ngeen xam leen làmb dafa làmb da cee banditisme da cee juddu. Làmb dafa tax consommation chanvre indien gën cee juddu. Làmb dafa tax gains bi gën cee am. Làmb dafa tax drogue bi gën cee am. Làmb dafa tax agression bi gën cee am. Mais làmb aussi dafa bokk li tax li yàq suñuy ndaw. Parce que li ma lay wax nii yëpp balaa nga koy xam, mooy demal stade nga gis nit yi ngay gis. Nit yooyu, làmb dafa bokk lim leen yàq, maanaam doo si gis kenn ku taxaw normal. Koo si gis mu taxaw moo ngi ñamax ñamax.
Wallaahi.
Làmb tax na jigéen tent bopp ba dagg ko. Làmb tax na jigéen jamono ji ñu jëm koo jaawale góor.
Wallaahi.
Maanaam làmb da cee ñëw ñu dugal ko si li nga xam ne moo di milieu. Milieu nag égal banditisme.
Banditisme mooy.
Si milieu boobu ngay gis appartement. Si milieu boobu ngay gis chanvre indien. Si milieu boobu ngay gis li nga xam ne moo di Suus.
suus.
Si milieu boobu ngay gis li nga xam ne tey moo di suñu génération bii yàqu. Ça fait combien de jours ñu naan la li yàqu na, li yàqu na, li yàqu na. Li tax loolu yëpp yàqu lenn la, parce que làmb la. Da cee bokk. Léegi nag ñoom ñi nekk ci làmb dañuy mbubboo ñu ci ëpp booy yi. Da ngay dégg ci ñoom ñu naan la dañoo war a ñëw jàppale ndaw ñi ñu liggéey ji. Siteu moo wax loolu. Moo ne dañoo war a jàppale ndaw ñi ñu liggéey. Est-ce que état mooy ñëw fekk ndaw ñi seen biir kër ñu liggéey?
Déedéet.
Moom lu tax mu gis boppam? Lu tax mu bëre? Moom dafa foog ne kon fi mu yegg si ni état amu ci wàll. État moo andi sécurité. Réew mu normal moo tax mu mën a am làmb. Léegi ci ñoom da nga ciy gis ne seen bopp rek leen tax a ñor. Exemple benn si la man mënuma d'accord nga ne booy yi ngay mbubboo. Est-ce que booy yi jël nga leen yóbbu leen États-Unis bi nga ne defoo ko? Nga ne booy yi ngay mbubboo, waaye est-ce que bi ngay def shooting sa xew jël nga booy ne leen kaay leen ñu dem ci shooting bi? Da nga ne booy yi ngay mbubboo, waaye est-ce que bi ngay def sa ngénte woo nga waa milieu? Parce que bu fa waa milieu ñëwee, Or bi nga takkal sa jabar moom la ñu njëkk a géem.
mu jool.
Dans ce cas kon da ngay seetlu ne man damaa jàpp ne ñu ci ëpp si ñoom dañoo jafandiku si ndaw ñi pour mën a yegg. Bu ñu yeggee nag, dañu naan booy yi booy, mais teguñu acte yi tax boo yooyu mën a jóge fi ñu ne. Mbir mi du ne jënd naa ay Jakarta, du ne état wii yow. Booy yi ñoo tax nga yegg si fi ni mel. Exemple Modou Lo, gis naa ko ñu ne ambassadrice, si je ne me trompe pas, bu France. Gis naa ko temps yee mu ànd ak moom ak yooyu. Gis naa temps yee ñu ne ñu Modou Lo dañ ko may li nga xam ne moo di visa. Ñi mu àndal ñëpp da doon bërindoo, yóbbu na leen ñu dem entraîner ji. Mais yow da nga ne ndaw nga, da nga ne booy ñoo tax nga am li ni mel, mais pourtant l'État du Sénégal pare na pour dem et pare na pour accompagner ndaw ña. En tant que porteur de voix, est-ce que dem nga demander état damaa soxla si lii si espace si ay terrain pour que sama gox ndaw ña fa ne bay? Yow mi nga xam ne yow yaay leader bi, yow mi nga xam ne yow yaay lutteur bi, sa koñ xam nga fi ñuy jaayee yàmba, yow sa koñ xam nga booy yi quinze, sa koñ xam nga booy yi agressé, sa koñ xam nga booy yi nga xam ne ñooy semer terreur, te sa koñ xam nga bu làmb ji tàmbalee mafia bi kan ak kan la. Est-ce que gis nga ba tey ñu ne làmb dafa am, nga dégg ñu ne la mbër mi moo ngi def campagne de sensibilisation ci gox ba mu ne?
Te ñoo si waroon jiitu.
Est-ce que yow dajaloo nga leen dem ci quartier par quartier? Am na ñoo xam ne fi ñuy bëree, gox yi nga xam ne moom la ñuy mbubboo, mais gox yooyu ñooy njëkk a nekk ci fitna. Am nit mbaa xam nga ne am na mbër yu bari yoo xam ne ñooy daanu, waa koñ bi ñoo leen di njëkk a ñaan ne Yàlla nañ daanu.
Wallaahi.
Parce que bis biñ ne am nañ combat ba jouru combat ba bu daanee wala bu daanulee, jàppal ne koñ ba nekkatuñu ci jàmm.
Mu nekk si jàmm de.
Parce que ñooy fanaan sa koñ ba, ñooy dicter seen loi. Étranger bu ñëw ñu nangu sa téléphone. Si koñ ba la ñuy toog di tux la ñuy def, te kenn mënu cee wax dara.
Bu làmb desee une semaine nu tëj koñ bi.
Ñu tëj koñ bi. Te buñ la xamul si koñ bi, Dañ lay géem.
doo fa dugg.
Et est-ce que gis nga ba tey le lutteur mu toog benn yoon wax ne ak mbër bi ak yii ngeen di def baaxul? Et pourtant l'État du Sénégal moo ngi joxe, am nañ ONFP, am nañ leneen ak leneen. Est-ce que gis nga mbër bi dem fëgg portam dem ne damaa bëgg ndaw ñi def wàllum entrepreneuriat? Si je ne me trompe pas, Dip en tant que rappeur, gisoo woon ko mu ànd ak gars yi pour teg ay mbir yoo xam ne si wàllum entrepreneuriat pour ndaw ñi la? Mais li ma jaaxal si mbër bi moom, jëfandiku na si booy ba baax, mais bëggul booy yi baax. Maa xam nga ne bu booy yi baaxee arrangé wu leen.
Parce que yu bëri dootuñu ko defati.
Boo booy yi baaxee ñoom, bu booy baaxee ñoom arrangé wu leen. Bu ñu sañoon ñu ci ëpp mooy ndaw ña nañuy tux, nañuy màndi, nañuy sàrt, ñoom ñu nekk mbër mi. Yow koy ni nga mel nga war a góorgóorlu ne mbër ñi kay, booy yi kaay leen mel ni man. Mais pourtant tegoo leen benn acte. Et li gën a pire maintenant, l'État du Sénégal dafay ñëw teg ay pas, nga gisee ñu ñëw di défier. Xam nga dañ man dama leen di xamal leen. Comme seeni langage laay utiliser, ne leen bii du yooyu.
Bii du yooyu.
Bii du yooyu parce que nekkatuñu ci réew moo xam ne ay politiciens dinañ yaakaar ay mbër ba duñ leen ñemee wax dëgg. Réew mi ay politiciens, parce que du yéen ko yéen ñenn ñi ci ñoom sax ay nervi lañu woon. Bu ñu defoon enquête, ñenn ñi dañ leen di jàpp.
Oui, ci manifestation yi fi xewoon.
Te ñenn ñi ci ñoom, foog ñu comprendre leen. Sénégal bu changé du ñoom. Parce que ñu ci ëpp dañ doon dem di wange toog Macky Sall toog naan ginteen cere ndawal. Ay magum jëmm ngeen ne yéen ay porteurs de voix ngeen ne yéen da ngeen war a bokk li ngeen di changé. Yéen a bokkoon li doon nelawal Sénégalais. Foog ngeen comprendre loolu ci mbëri. Diggante Ousmane Sonko ak réew mi bi ñu koy buntu xataal, dañoo jëloon mbër yëpp tëggal leen combat yu bari pour jéem a nelawal les Sénégalais.
Amoon na ko waxoon ku fi manifester nu def la kii de.
Oui, li gën a pire ci ñoom, buñ nekkoon ne ñoom rek la ñuy xaar réew ma changé, du changé. Parce que état wu bandi la ñu amoon. Mu sukkandiku ci ñenn ñi ci ñoom. Léegi nag ñoom dañoo war a comprendre leen mooy seen doole, seen banditisme ak seeni menaces taxul ne réew ma changé na.
Te ñu wax leen ne nekkatuñu ci réew moo xam ne benn nit day taxaw ne, benn nit day taxaw ci ñoom ne maa ngi défier. Man fii laa ko waxoon dès le début, man xam naa li ñu sañ. Mooy da cee bokk, mooy le ministre de l'intérieur bu jëlee ab benn décision, boo ca déggee ma Samba ak ma Demba ji ca teg benn baat naan ànd naa ci àndu ca, yet bi daa war a dal ci kawam, da nga koy convoqué comme ñoom ñëpp. Parce que da ngay gis ci ñoom, on dirait que ñoom moom Sénégal. Man ci constitution bi damaa bëgg ñu wax ma les lutteurs ay intouchables, te malheureusement ñu ci ëpp amuñu benn njëriñ ci réew mi.
Bari na fi de.
Te làmb ñoom ak seeni jabar ak seeni groupe bu ndaw ñoo ci bénéficié wu. Ndaw ñi sax bénéficié wuñu ci, au contraire dañoo bokk li yàq ndaw ña.
Oui, koo ci gis mi ngi defar këram, yor otoom, or que ndaw yi ñoom daanaka ñu ngi leen di dégg.
Te li gën a pire, mbër mi moom koñ ba mu dëkk da ngay gis day patt patt ba maanaam da nga fay dem nga gis ni mu mel.
Wallaahi.
Gisoo leen ci ñoom kenn ku ci dem ne damay wuti pavé, ne ndawu koñ ba kaay leen sax ñu defar suñu gox. Ñaari mbir am, mooy ñoom nañ ko comprendre. Nañ comprendre ne nekkatuñu ci ab réew moo xam ne le ministre de l'intérieur da ngeen koy défier. Nañ comprendre ne nekkatuñu ci ab réew boo xam ne tey du ñoom ñooy wax état lan lay def. Te nañu comprendre leen ne mooy état bi fi ne wala ministre de l'intérieur bi fi ne, tëj làmb ji ak toog di seetaan la yemale. Parce que yokkoo leen ñu foog ñu xam. Wii culture la, culture boo xam ne banditisme lay jur. Tox mu yàmba, agression ak yàq suñu ndaw. Est-ce que loolu mooy culture? Wii làmb lu muy andi tourisme, nan la fi tubaab bi ñëwee? Yéen boo leen bawul Mati Sarr ñaa, est-ce que suba bu nasaraan si ñëwee doo leen dagg noppam?
Bul fi bàyyi kenn.
Làmb day développé, lu mu développé? Banditisme la jur, ndaw ñu yàqu la jur, agression la jur. Wii suñu culture ñoo ko moom. Sport la traditionnel, mais tradition la boo xam ne tradition wu banditisme, est-ce que bëgg nañ ko? Léegi nag ñoom ñoo yor seen business. Am ñu ñëw ne leen kaay leen ngeen góorgóorlu téye seen business, ñu ne ñoom duñ ko téye. Dans les normes, le ministre de l'intérieur li mu wax nii, bépp lutteur dans les normes ñoom ñoo war njëkk a def ko. Te ñaari mën a am: soit dañuy changer, soit que l'État jël ci ay responsabilités. Te bu si bañ ba école yi nga xam ne moom la ñu def ay entraînement, école yooyu nekkul fi ñu war a entraîner. Parce que bëri na ci ay ndaw yoo xam ne bu ñu génnee dañuy sànni seeni saak fee di xalangu di jàppante. Boo leen laajee ñuy référence bi ñii la, koo bëgg a doon mu naan la Siteu, koo bëgg a doon mu naan la keneen.
Balla Gaye, Modou Lo.
Parce que ñoom ñuy choisir. Ñaar la. Mooy am nañ nguur goo xam ne dafa ne dañoo bëgg a développer. Am nañ nguur goo xam ne bëgg na bépp doomi réew ñu ànd dem. Ku ca bëgg ñëwal ñu dem, ku ca bëggul nag, boo fi ne da nga fay jéem a andi say loi, yat bi day dal sax. Léegi nag ñoom ñooy choisir. À moins que ñu xam ne business bi seen business la, ña ca bokkul ñu génnee leen. Ca jamonoy Tubaabu Joor, ca jamonoy Double Less, ca jamonoy Birame Ndiaye, ca jamonoy Moustapha Gueye Manga 2, Ba Boy ak keneen ak keneen, banditisme amul woon ca làmb.
Léegi moom dafa
Benn génération moo ñëw dugal si li ni mel ni yëpp si làmb. Parce que ñoom nga koy dégg ñu wax ah. Lan ngay dégg ñu lay wax point de presse? Def naa oyo ba. Lan ngay dégg ñuy wax mooy man géemkat laa. Lan ngay dégg ñuy wax mu ne la man la ma def ca mandat dépôt defoo ko. La ngay dégg mooy man la ma ñemee agressé yow defoo ko.
Man bandi la.
Man bandi laa. Lan ngay dégg mooy boo leen jàppalee ci combat bi, maanaam ASC bi bu jàppalee ci combat bi, booy dinañ saltel koñ bi. Même da cee mooy bu ñuy defati point de presse, bépp bandi boo xam ne, bépp mot boo xam ne day insister ci li nga xam ne moo di violence, kooku dañ lay sanctionner.
Incitation à la violence la.
Mooy ku ciy wax waxu banditisme, ku ciy namoo li nga xam ne dugg naa kaso, ku ciy wax ne mës naa agressé, ku la ciy wax ne maa la ëpp sañ-sañ, ku la ciy wax ne dama lay rey, yat bi daa war a dal sa kaw. Parce que làmb ji amoo leen ca dara, bokk sa ëpp xaalis te dañuy dóorante seeni kanam. Te di ngay gis ne dañuy def open wala def point de presse wala jàkkaarloo face to face, te doo si gis daray banditisme.
Wallaahi.
Léegi pourquoi ñu nangu benn groupe de personnes boo xam ne ñoom ñoo ci bénéficié wu di yàq ay génération ak i génération, ñenn ci ñoom génération yi di jéem a semer terreur ca gox ba, ñu ne ñun dañuy bàyyi ñu di dicter seen loi? Non, Sénégal nekkul Congo ba ay groupe bu nit war a ñëw di instaurer, di fi jéem a instaurer li nga xam ne moo di mbirum kuluna. Ñaar la.
Soit ñoom ñu xam ne business bi seen business la, ñu jël seen responsabilité, gérer ko seen bopp, soit que l'État jël li nga xam ne moo di responsabilité. Mbër bu fi def naka su dul noonu, dañuy rëq sa ndigg. Ndaw bu fi def naka su dul noonu, dañuy rëq sa ndigg. Te beneen, nañu xam ne nekkatul réew moo xam ne ay mbër yi ñenn ñi si dina nekk ay intouchable.
Oui, état bi amoon na ay mesures yu mu jëloon sax, mooy wàccee heure làmb ji, ndax daanaka grand combat bi 21 heures jàpp 22 heures nag daan sifflé. Nu wàccee ko léegi ba au plus tard 19 heures, mais jusqu'à présent violence mi ngi gën a gagné li nga xam ne nag moo ci terrain. Moo tax le ministre de l'Intérieur mu ni lii moom foog nu jël si solution ba nu dakkal ko fii ci réew Sénégal. Et je pense bien que xëy na dina gën a durcir aussi li nga xam ne nag moo di mesures yi.
Ñoom la. Làmb ji, ñun ñëpp xam nañ li ci ne. Làmb ji, ñun ñëpp xam nañ li ci ne. Ñaar moo am. Mooy soit ñu respecté dox ni làmb, ñu toog ci réew mi. Soit respecté ñu réew mi na mu war a doxee. Yet bi dal seen kaw. Si la wax ji jaratul mi bëri ah.
Wallaahi.
Te gars yi, bu ñu amee seen xaalis, fee la ñu dem jàpp ji seen beneen black woman. Tay fiin takkal ko or, def ak moom shooting. Ba ñuy xew ñëwoo leen. Man xew bi yëpp leen laa doon xaar xew bi. Man xew bi yëpp leen rek laa doon xaar, mooy ana mafia bi, ndax dinañ ñëw. Yéen da ngeen naan booy yi ci milieu bi, dem leen xooli ji xale milieu. Mais yéen da ngeen dem xooli ji fee koo xam ne amul taas.
Dafa ne.
Mais loolu.
Gars yi dafa ne.
Non, taxawal, non, man bëri foog ma wax ak ñoom. Jege kii di waxal, demal xool li mu takk, taille fine, teint noir, te dofuñu de. Dañuy dem si xool koo xam ne am na lu mu téye ba pare, ñu door koo téye.
Nga doful de.
Dañoo ngaak di tukki ji, dem xee tabax seen, dem tooge ji foofu. Léegi ñu ne booy yi kaay leen fii, ngeen di saltel, ngeen di jàppante seeni biir, ngeen di jur ay waga, bu leen ko nangu.
Ñu dóorante.
Seeni bët baax na, ñoo ngi jàpp si ñu baax ñi, ñoo ngi defaru. Yéen la ñu bañ ngeen defaru. Parce que yéen foog ngeen salte pour ñoom ñu mën a am combat. Nekk leen ay nit. Te boo leen yeewoo nag bu si yàgg. Fii génération yi fi yeewu yëpp, man mi ay jamono da nga may wax, ma naan la Balla Gaye ak nangam. Bi ma demee ba xam ne ñii nekkate amuluñu benn njëriñ réew mi.
Seen bopp rek.
Seen bopp. Ñu ci bëri, maanaam làmb mën na ba mu jeex sax bu ma ko seetaan. Maanaam bëgguñu boo ya ca koñ ba yeewu. Bu ci booyi koñ ba yeewoo, booy dañuy dem wuti ji ay black woman ñi ñoom. Dañuy dem wuti ji xale yi set ñoom. Léegi xale yi ànd leen, yu góor yeeg yu salte yi ànd leen. Wii ngeen amante doom, ngeen di dund milieu suba, parce que yéen ay jàpp, yéen a leen di jàppale ñuy ñëw stade. Bañ leen. Gars yi civilisé nañ, ñoo ngi tukki ji di ñëw jàpp set yi. Ña ñuy takk suusuñu, màndiwuñu, amul dagg sa yaram. Gis nga si mbër bu si takk maanaam jabaru dagg sa yaram. Léegi ñu ne booy yi kon des leen foofu, dañ leen di nax, nekk leen ay nit. Yéen la ñuy utiliser pour ami combat. Buñ ci amee ba pare, dem wuti ji fee seen black woman. Yéen nekk leen, ku ci am nàmp bu baax nga dem wuti ko ci ñoom, et on avance. Jërëjëf.
Très bien, jërëjëf Daouda. Alors dañuy ñëw ci wàllub politique. Na fa seen ak doore ak discussion entre la junte ak président Bassirou Diomaye Faye ak ñu nu àndal fële nga xam ne nag moo di ca Guinée Bissau. Fan yële, lu tollook weer ca ginnaaw wala lu ko daal di ëpp, foofee ab coup d'état amoon na ba ki nga xam ne nag moo di le général Horta N'Tam daal di jiite li nga xam ne nag moo di boobule transition, nekk aussi membre ci.